الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu sumboon ci leeral téere bu mag bi di Kitaabu Tawxid lil imaam al mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Ñu taxawoon ci fukkeeli bunt ak ñett. Niñ koy defee saa su ne, jàng li borom téere bi indi ci buntu bi, buñ sa jógee daldi ci dellu si ak faram-fàcce. Moom a cheikhul imaam Muhammad rahimahullahu taala daldi wax ni: baabun min ashirki an yastagiitha bi gayri llah aw yadcuwa gayrah, wa qawlu llahi taala: wala tadcu min duni illahi ma la yanfacuka wala yadurruk, fa in facalta fa innaka idan min alzalimin, wa in yamsaska allahu bidurrin fala kaashifa lahu illa hu, al-aaya. Wa qawluhu: fabtaguu cinda Allahi arrizqa wacbuduuh, al-aaya. Wa qawluhu: wa man adallu mimman yadcu min duni illahi man la yastajibu lahu ila yawmi alqiyaama, al-aayatayn. Wa qawluhu: amman yujibu almudtarra ida dacaahu wa yakshifu as-suu. Wa rawa at-Tabaraniyu bi isnaadihi annahu kaana fi zamani an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam munaafiqun yu'dhi al-mu'miniin, faqaala ba'duhum: qumu bina nastagiithu bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min haadha al-munaafiq. Faqaala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam: innahu laa yustagaathu bi, wa innama yustagaathu billahi azza wa jal. Mbokki jullit yi, kon lii la borom téere bi buntale bunt bi nga xam ne mooy fukkeeli bunt ak ñett ci téere bu mag bi di Kitaabu Tawxid. Moom al imaamu Muhammad rahimahullah daldi tuddee bunt bi baabun min ashirki an yastagiitha bi gayrillah aw yadcuwa gayrah. Buntu la buy leeral ak buy dëgëral ne bokk na ci bokkaale bu mag bi nit ki di sàkku ak wàllu ci kudut Yàlla subhanahu wa taala, mbaa muy ñaan kudut Yàlla subhanahu wa taala. Ndax lii di ak ñaan ak sàkku ak wàllu ci kudut Yàlla subhanahu wa taala, ci koo xam ne mënut lan koy sàkku, amul lan koy ñaan, loole day bokkaale bu mag la. Ndax tuxal nga lii di jaamu Yàlla ju mag gi di ñaan ak sàkku ak wàllu ak jublu di jaamu Yàlla yu maga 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 mag, nga tuxal ko defal ko kudut Yàlla subhanahu wa taala. Kon nii la boroom téere bi tuddee buntu bi, daldi ci indi nag ay tegtal, comme niñ la koy waxee saa su ne. Moom lépp lum la wax rek du boyal ay waxam rek daldi dem, waaye lépp lum la wax rek indil na la firnde ya ci téere borom bi subhanahu wa taala ak ci wax yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loole la téerem bi ràññi ko, lépp ay waxi borom bi la subhanahu wa taala, wa qawluhu wa qawluhu wa qawlullahi taala, ak i waxi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba tax na ci buntu bi mu indi ci juróomi laaya ak benn xadiis, juróomi laaya ci Alxuraan ak benn xadiis ci waxi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme niñ ko dawalee léegi. Kon borom téere bi, comme ni ko Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala waxee ci charamba bim ne baabun min ashirk yaani al akbar, ne bokk na ci bokkaale, lam sa jublu mooy bokkaale bu mag bi, comme niñ ko rombe woon ci lu bare bare bari, ne bokkaale des koy séddale ñaar: bu mag ba.
ak ba ko féete suuf. Bu mag bi mooy tuxal lépp luy jaamu Yàlla, lépp loo xam ne rek jaamu Yàlla la, Yàlla rekk lañ ko waroon a defal, nga tuxal ko di ko defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Lu su mel ni lii mu indi fii, te wax ji mu wax an yastagiitha bi gayrillah aw yad'uwa gayra, di sàkku ak wallu ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala, mbaa ngay ñaan ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Lii mooy bokkaale bu mag, mooy bokkaale bu mag bi. Sàkku ak wallu, maanaam nit ki nekk ci ay xat-xat, nekk ci danger, soxla ku ko wallu, soxla ku ko wallu, muy woote walloo mbaa muy xool kan moo ko mën a génne ci xat-xat yooyee ak musiba boobee mu dugg. Looli jaamu Yàlla ju mag la. Nit ki bu tollee ci moment yooyu ak jamono yooyu, ci Yàlla rekk la war a jublu, ci Yàlla rekk la war a jublu, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee woon: id tastagiithuuna rabbakum fastajaaba lakum. Keroog bi saaba yi tollee ci jamono ju critique ci guerre bi ci Uhud, Yàlla subhanahu wa taala leeral ne ci moom lañu jublu woon di sàkku ci moom ak wallu, moom borom bi subhanahu wa taala daldi leen wallu, daldi leen wuyu ci jublu gi ñu jublu woon ci moom, ci di ko ñaan. Waxoon nañ ci bind bi paase, mooy sàkku ndimbal ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Lañ sa waxoon rek lañuy waxaat ci sàkku wallu ak ñaan. Maanaam du dagan nit ki di jublu ci kenn di ko ñaan, mbaa muy jublu ci lenn di sàkku ak wallu ci loole, lu dul koo xam ne ñetti charte yi daje na ci moom. Waxoon nañ ko, te mooy mu nekk koo xam ne kuy dund la, ku teew la ci fa nga koy woowee, ku mën la, ku am kàttan la ci la nga koy woo, ku am kàttan la ci la nga koy woo. Ñett yi bu dajewul rek dafay dugg ci bokkaale. Bu fekkee nag ñett yi daje na, du dugg ci bokkaale, comme niñ ko leeralee woon bi Yàlla subhanahu wa taala waxee ci nettalib Muusa alayhi salaatu wassalaam: fastagaathahu alladi min shi'atihi ala alladi min aduwwi. Ba nga xamee ne génn na gis kenn ku bokkoon ci waa banu Israil di joteeg kenn ku bokk ci ñoñi Firawna yi di Qibti bi, ñoom ñaar ñu jote. Ki bokkoon ci giiru Muusa daldi koy sàkku wàllu, fastagaathahu alladi min shi'ati ala alladi min aduwwi, ngir mu wallu ko ci noonam bii di ko bëgg a faagaagal. Muusa ñëw wallu ko. Nga gis ne Muusa ci jamono yooye kuy dund la, ku teewee action boobu la, waaye ku am kàttan la ci mën ko wallu ci loole mu nekk. Ba tax na bi mu ñëwee dafa tàqali seen diggante, wallu na ko. Kon boo waxee ay diw kaay wallu ma, ay diw kaay wallu ma, diw moomee nekk kuy dund, ku teew ci la nga koy woo, ku am kàttan ci wàllu la, loolee kenn du ko tuddee bokkaale, loolee du bokkaale, mbokki jullit yi. Kii bëgg a lab, waxoon nañ ko ci jotaay bi weesu, kii bëgg a lab am ku ko jege, mu ne ay diw kaay sauvé ma, wala woote ci sapeur pompier mën koo wallu, mu ñëw wallu ko, loolee du bokkaale, mbokki jullit yi. Liy bokkaale kay mooy ki nga xam ne dugg na gaalam dem ba digg géej, vague yi di ko féete fu nekk, géej gi yëngu lool, muy woo ab sëriñam, mbaa muy takkaat ab téereem, mbaa muy jublu ci ku dul Yàlla, naan Badawi, mbaa nga naan Abdul Qadir, mbaa nga naan Xuseyn, mbaa nga naan sëriñ diw, Ndax kookee ngay woo foofu mënu la faa wallu, foofee Yàlla rekk moo la fa mën a wallu subhanahu wa taala. Même bu fekkee ka ngay woo sax jamono yooyu mi ngi dund, wax ma laa ku dee nag dina ñëw ci biir aaya yi, man laa yastajibu lahu ila yawmi alqiyaama. Même bu fekkee ka ngay woo kuy dund la ci jamono yooyu, foofee mënu la faa wallu, yëgul ne sax yaa ngi ci danger. Moom ak kiy def accident ci oto bi di naan sëñ diw, cey diw, ñooyam. Bokkaale la, mbokk jullit ci, bokkaale bu mag la, bu rëy la, bokkaale bu mag bi la bi génne nit ki ci diine. Ndax jublu nga ci koo xam ne mënalu la dara foofee ci jamono ju critique goo xam ne ci Yàlla nga waroon a jublu. Même bokkaalekat yi bu njëkk, même bokkaalekat yi jamono ceddo ya, bu ñu tolloon ci jamono yooyee, ci Yàlla rekk lañuy jublu, ndax xam nañ ne foofee Yàlla rekk moo leen fa mën a xettali, moo leen fa mën a wallu. Au contraire, buñ ñibbisee nag ñëw ba ci jéeri ji ànd ak sécurité di bokkaale. Waaye même ceddo ya bu ñu tolloon ci jamono yu critique, ci Yàlla rekk lañuy dellu. Te loole mooy différence, mooy wuutele bokkaalekat yi bu njëkk ak sunuy bokkaalekat sunu jamono. Bokkaalekat yi bu njëkk, bu mbir yi taraan, ci Yàlla lañuy dellu. Waaye sunu jamono ngay gis nit ki di bokkaale ci bu nekkee ci sécurité, di bokkaale bu nekkee ci danger, waliyaadu billah. Bu ko Yàlla xéewalee xéewal, mu sant ko dul Yàlla subhanahu wa taala, ne ñoo ngi sant diw. Bu nekkee ci jamono yu critique, di woo ko dul Yàlla subhanahu wa taala, cey diw walluñu, waliyaadu billah. Moo tax moom a Cheikh Muhammad rahimahullahu taala ci yenn téere mi mu wax ni sunu bokkaalekat yi jamono ñoo gën a tar bokkaalekat yu njëkk ya, ndax bokkaalekat yu njëkk ya bu ñu tollaan ci jamono yu metti lañ daan bokkaale, dañ daan jublu ci Yàlla subhanahu wa taala, wéetal ko, comme ni ko Yàlla saxalee ci Alquran: ida rakibu fi lfulki da'awu Allaha muxlisina lahu ddin falamma najjaahum ila albarri ida hum yushrikuun. Yàlla subhanahu wa taala nettali nañu ci Alquran ne bu ñu tollaan ñoom bokkaalekat yooyee ci jamono yu critique, dañ daan woo Yàlla kese, duñ ko bokkaaleeg dara ci jamono yooyee. Waaye bu ñëwaan nag ba ànd ak sécurité, ci lañuy bokkaale. Mu ne waaye sunu bokkaalekat yi jamono, ñoom ngay gis ñuy bokkaale ci bu ñuy dal, ànd ak dal, ànd ak sécurité, di bokkaale bu ñu nekkee ci danger, nekk ci xat-xat, waliyaadu billah. Kon loola tax borom téere bi daal di fas bunt bi ngir indi ci ay tegtal yi wane ne di xettaliku ak di sakku ak wàllu ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala ci bokkaale yu mag yi la bokk. Laaya jam sa jiital, borom bi subhanahu wa taala wax ni: wala tadcu min duni illahi ma la yanfacuka wala yadurruk fa in facalta fa innaka idan min alzalimin, ci suuratu Yunus. Borom bi subhanahu wa taala di wax ak bokkaalekat yi ak képp ku nekk ci seeni atte di ñaan ku dul Yàlla subhanahu wa taala ak di jublu ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne bul woo ku dul Yàlla, bul ñaan ku dul Yàlla, koo xam ne ëmbalu la aw njëriñ, ëmbalu la aw lor, munu laa jëriñ, munu laa lor. Loolee day bis boo ko defee bokk nga ci bokkaalekat yi. Innaka idan min alzalimin, bokk nga ci way tooñ yi. Te Yàlla subhanahu wa taala wax na ne wal kaafiruuna hum alzalimuun, ñi weddi Yàlla ñooy dëgg-dëggi tooñkat. Tooñ bi gën a mag ci tooñ yi mooy bokkaale.
Inna shirka la zulmun azim, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxe. Lii di bokkaale mooy tooñ wi gën a rëy, tooñ wi gën a màgg, ndax jaam bi dina tooñ boppam ci ay bàkkaar, jaam bi dina tooñ moroomu mbindeefam ci jalgati àqam, jaam bi dina tooñ boroomam mi ko bind. Boobee nag moo ci gën a màgg, moo ci gën a rëy, te mooy bokkaale. Kon borom bi subhanahu wa taala dal di leeral ci laay ji ne di woo ak di ñaan ku dul Yàlla, di jublu ci moom, di sàkku ci moom ak wàllu, koo xam ne mënulaa jëriñ, mënulaa lor, te loole mboolem mbindeef yi la, mboolem mbindeef yi amul ku la ci mën a jëriñ mbaa mu lor la te teguwul ci coobare borom bi subhanahu wa taala. Loolee règle la, règle la. Jullit dafa war a am conviction ci loolu. Képp kuy koy jublu, képp koy jublu di ko ñaan, wala lépp looy jublu, moo xam ab sëriñ la, wala xamba la, wala ci bàmmeel ba nga dem tàllal say loxo di ko ñaan, mënulaa jiriñ, mënulaa lor. Te bis boo ko defee yaa ngi bokkaale, mbokki jullit yi, bokkaale nga ak Yàlla subhanahu wa taala, bokkaale nga ak borom bi subhanahu wa taala, tàbbi nga ci lu mag, te mooy bokkaale bu mag bi. Kon laay jooju la borom téere bi jiital di wane ne kon waruñoo jublu di ñaan ak di sàkku ak wàllu ci kudut Yàlla subhanahu wa taala. Bis buñ ko defee tàbbi nañ ci lu mag, te mooy tooñ borom bi subhanahu wa taala ci di ko bokkaale, bokkaale bu mag bi. Ñaareel laay ji, borom bi subhanahu wa taala wax ne: wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in Qadir. Ci suratul An'am, borom bi subhanahu wa taala ne moom borom bi bis bu la tegee aw lor, bis bu la tegee aw lor, moo xam feebar la, moo xam natt bu mu mënti doon ci sa alal wala ci lu mu mënti doon, aw lor gu tegu sa kaw, borom bi ne fala kaashifa lahu illa hu, fala kaashifa lahu illa hu, amul kenn ku mën a teggi lor googu kudut moom borom bi subhanahu wa taala. Àdduna ak li ci biiram bu ñu dajaloo woon, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe: waalam anna al ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Nam ko dénkee woon Abdullah Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma, ne ko xeet wi yépp bu ñu dajaloo woon ngir jariñ la ci lenn, mënuñu laa jariñ ci lenn lu dul loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala ànd na sa, Yàlla subhanahu wa taala dogal na ko ci yow. Kon wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu. Waxaan ne wa in yuridka, wa in yamsaska bi xayrin, wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in Qadir. Moom borom bi subhanahu wa taala it bu fekkee defal na la lenn ci xéewal, maanaam dogal na ci yow xéewal, moom day mooy borom kàttan gi, moom borom bi subhanahu wa taala amul lenn lu ko të. Kadalika moom la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne xeet wi yëpp bu ñu dajaloo woon ngir am xéewal bu Yàlla subhanahu wa taala namm ci yow, ñu ne du yegg ci yow, ñoom ñépp bu ñu dajaloo woon du tee lool yegg ci yow. Mbokk jullit, loolu pas-pas la war a nekk ci jullit bi. Adduna yépp bu ñu dajaloo woon ne lii du yegg ci yow te Yàlla dogal ne dina yegg ci yow ci xéewal, faw dinga ko jot, dinga ko jot. Moom it la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ci ay ñaanam: Allahumma la maania lima aatayt. Ki tudd Yàlla moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma la maania lima aatayt wala mu'tiya lima manaat. Yow borom bi subhanahu wa taala, yow borom bi, amul kenn ku mën a tere loo joxe. Loo joxe fu mu war a yegg dina fa yegg, amul kenn ku ko mën a dog mbaa mu tere ko. Comme ni nga xamee ne amul kenn ku mën a joxe loo tere. Lépp lu Yàlla dogal ne dina yegg ci ki mu war a yegg, faw dina yegg ci moom. Kon mbokk jullit yi, loole conviction la war a nekk ci jullit bi, ba tax na bu tollee ci jamono yu jafe mu jublu ci Yàlla subhanahu wa taala, sellal ko ak ñaan, sellal ko ci ak woo, di xettaliku ci Yàlla subhanahu wa taala, di sàkku ak wàllu ci moom walis keneen, bu mu jublu ci kenn ku dul moom. Ñetteeli laaya ji, mbokki jullit yi, ci ak tënk, borom téere bi indi ci fi borom bi subhanahu wa taala di waxee ne fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduh. Te laaya joojee na mu tàmbalee, borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne inna alladina tacbuduuna min duni illahi la yamlikuuna lakum rizqa fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduh. Yëg leen ne ñooñee ngeeni jaamu ak di leen ñaan walis borom bi subhanahu wa taala, ëmbaluñ leen lenn ci wërsëg, mënaluñ leen dara, mënaluñ leen dara. Wërsëgu Yàlla ko yor, ñoom yoruñu ko. Kookee ngay jublu di yaakaar ci moom ak wërsëg ak di ko ñaan, ki taxaw ci kanamu bàmmeel bi naan ko dama bëgg sama soxna si am doom, dimbali ma ci sama liggéey bii mu sotti, maa ngi lay ñaan lii may yootu Yàlla naa ko jot. Waliyaadu billah. Moo xam bàmmeel la, moo xam xërëm ba la, moo xam jinne ja la, moo xam ku mënti doon, kookee loolee nga koy ñaan moomu ko, amu ko, mënu ko, kenn rekk moom moo ko yor. Nanga ko sàkku ci moom. Moom la wax ci laaya ji: fabtagu inda Allahi rizqa wa'budu. Na ngeen sàkku li nga xam ne mooy wërsëg, na ngeen ko sàkku ci kan? Ci kenn ki ko yor te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Kon na ngeen ko jaamu, na ngeen ko woo moom kese. Boroom xam-xam di wax ci laaya ji, jiital ji mu jiital inda Allahi, li ñuy tuddee taqdimu ma xaquhu taxir yufidu alxasr, ne Yàlla rekk la, du keneen. Ndax cosaanu wax ji moo waroon a nekk ne fabtagu rizqa inda Allah, na ngeen di sàkk wërsëg fa Yàlla. Waaye ci làmmiñu arab, inda al bayaaniyin, ci balaaxa, boo jiitalee loo xam ne dañ ko waroon a mujjeel, dafay wane ne moom rekk la, du keneen. Comme wax ji ngay wax ci julli, iyyaka na'budu, cosaani wax ji moo doon na'buduka, mais boo nee na'buduka, dañu lay jaamu, ci làmmiñu arab mënees na see déggee ne ah, mën nañ laa jaamu de, waaye dañuy jaamu keneen it. Waaye boo nee iyyaka na'budu, mooy yow kese lañuy jaamu, duñu jaamu keneen. Noonu la wax ji tëddee fi it bam ne fabtagu inda Allahi rizqa, na ngeen jublu ci Yàlla subhanahu wa taala di sàkku ci moom wërsëg moom kese, bu leen ko boole keneen. Kon lii di ak wërsëg, mboolem luy xéewal, mboolem luy xéewali borom bi subhanahu wa taala ak yërmandeem, nit ki it bu tollee ci jamono yi xat-xat, soxla na ku ko xettali, te xettali googu Yàlla subhanahu wa taala di ko xettali, ci wërsëgu borom bi subhanahu wa taala la bokk, ci yërmandeem la bokk, ci ay mbaaxam la bokk. Loolee lépp ci loxoom la nekk moom borom bi subhanahu wa taala. Kon na nga jublu ci moom kese.
Bul jublu ci keneen ku dut moom. Ñetteeli laaya ji. Ci ñeenteel bi, borom bi subhanahu wa taala wax ne: wa man adallu mimman yad'u min duni illahi man la yastajibu lahu ila yawmi alqiyama wa hum an du'aihim ghafiluun wa idha hushira annaasu kaanu lahum a'daa wa kaanu bi ibadatihim kafirin. Ndax mës ngaa gis, maa ngi lay laaj, ndax am na ku gën a réer kii ma lay bëgg a wax? Amul ku ko gën a réer kii, amul ku ko gën a sànku. Borom bi subhanahu wa taala nettali ñu ne ana kan moo gën a réer, ana kan moo gën a sànku kuy jublu ci kudut Yàlla subhanahu wa taala, di ko woo ak di ko ñaan ak di ko jaamu, koo xam ne lii mooy ay melokaanam. Déglul melokaan yi ko borom bi subhanahu wa taala jox. Bis boo ko déggee di nga xam ne kuy jublu ci kooku dey amul ku la gën a sànku, amul ku la gën a réer, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee. Ba sa jiitu mooy koo xam ne man laa yastajibu lahu ila yawmi alqiyaama, boo taxawoon di ko woo ak di ko ñaan ba yawm alqiyaama du la wuyu, du la wuyu, du la tontu. Ab xërëm nga jublu wala pangol wala ci ab bàmmeel nga taxaw ñu suul ko, mënulul boppam dara, nga koy tàllal ay loxo di ko ñaan, yëgu la sax. Man laa yastajibu lahu ila yawmi alqiyaama, loolu mooy melokaan bu njëkk bi. Fii ba yawm alqiyaama du la tontu. Ñaareel bi, borom bi subhanahu wa taala wax ni wa hum an du'aihim gaafiluun. Ka ngay woo sax yëgul ne yaa ngi koy woo, ka ngay ñaan yëgul ne yaa ngi koy ñaan, ka ngay ñaan yëgul ne yaa ngi koy ñaan. Ñetteel ba, wa ida xushira annaas, ëllëg yawmal qiyaama bu Yàlla dajale mbindeef yi, bu leen dekkilee dajale leen, ña daan ñaan ak ñañ daan ñaan ñépp ay noon lañuy nekk seen diggante. Dañuy noonoo, ku nekk di wax naan yaa ma def lii, kii naan yaa ma def lii, kii naan defuma la ko, yow yaa defoon lii. Wa ida xushira annaasu kaanu lahum aadaan wa kaanu bi ibadatihim kafirin. Te boobu mooy ñeenteel bi. Ay noon lañuy nekk, ñi naan Yàlla man day santuma leen woon nañ ma ñaan, ñi naan Yàlla ñoom day ñooñu digoon nangam ak nangam ak nangam. Wa kaanu bi ibadatihim kafirin di ñeenteel bi, dañ daan weddi, maanaam ëllëg yowmal qiyaama dañuy weddi ñaan gi leen ñooñu doon ñaan ak jublu gi ñu doon jublu ci ñoom, ne ñun sant ñu leen ko woon. Kon kii ngay jublu di ko woo ak di ko ñaan, imma ñeent yi fii ba yowmal qiyaama du la tont, du la defal la nga koy ñaane, la nga koy ñaan ak la ngay sàkk wallu ci moom, du la ko defal fii ba yowmal qiyaama. Yëgul ne sax yaa ngi koy ñaan. Yowmal qiyaama sab noonu lay nekk, dina weddi, taxaw di weddi la nga ko doon ñaan ne moom sant la woon nga ñaan ko. Kon ana ku gën a réer comme ni ko borom bi subhanahu wa taala amul ku gën a sànku kuy jublu si ku mel nii. Melokaan yi borom bi subhanahu wa taala wax fii nag daf si yem, moo xam ab bàmmeel la nga jublu di ko woo, wala ab xërëm la, wala ab sëriñ la ku ñu naan waliyu la, wala ku mënti doon, ñoo sa yem. Ni ko bokkaalekat yi daan defee bu njëkk seeni xërëm rek la ko aw nit ci sunu jamono di ko defee ci ay nit, waaye àtte bi benn la. Juróomeeli laaya ji, mbokki jullit yi, ba léegi ci ak tënk, buñ ci doon yaatal waxtu wi duñ ko may, Waaye nañu leeral rek maanaa laayaat yi, nga xam ne daf ci leer nañ li borom téere bi jublu ci buntu bi, ne waruñoo jublu ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala si di ko ñaan mbaa ñuy sàkku si moom ak wallu. Juróomeelu laaya ji borom téere bi indi si fi borom bi subhanahu wa taala wax ne: amman yujibu almudtarra ida daa wa yakshifu suu. Borom bi subhanahu wa taala leeral ne ana kuy nangul, ana kuy wuyu ki nekk ci xat-xat, ki nekk ci xat-xat dem ba ñàkk pexe, Yàlla rekk moom moo koy nangul, moo koy wuyu bis bu ko ñaane. Wa yakshifu suu, ana kuy teggi aw lor, teggi nattu, maanaam nattu bi Yàlla subhanahu wa taala teg la, moo xam feebar la, moo xam lu mënti doon, ana kan moo ko mën a teggi sa kaw? Ku la ko mën a teggil keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala? Moom kese la. Kon na nga jublu ci moom ngel la waay. Yàlla wax ñu ne kii nekk ci xat-xat moom rekk moom moo koy wuyu, moom rekk moo koy nangu, bu ko woowee mu wuyu ko. Am man yujibu al-mudarra ida daa, waaye bi shart ida daa, bis boo ko woowee nekk ci xat-xat, moom Yàlla subhanahu wa taala moom rekk moo la mën a wuyu, moo la mën a xettali. Kon laay jooju yaakaar naa leer na ci ne kon sakku ak wàllu ci Yàlla rekk la war a nekk. Borom téere bi jeexalee ko xadiis bi nga xam ne al imaam at-Tabarani rahimahullahu taala soloo na ko, di Abul Qasim Suleymaan ibn Ahmad at-Tabarani, ñu xadis boo xam ne Ubaada Ibnu Saamit radiyallahu taala anhu moom moo ko nettali. Donte ne xadis bi càllale gi am na ak yëlla, xadis bi am na ci borom xam ne ñu att ne wérut, ku si mel ne Ibnu Muflih alxanbali rahimahullahu taala nee na isnaaduhu daif. Xadis bi chaîne de transmission bi mu jaar ba ñëw dafa am yëlla, dafa am feebar, wérut, ndax kuñ naan Ibnu Lahia mi ngi ci càllale ji te kookee wérut. Ay xadiisam dafa jara taxawaat seetlu lu dul mu ñëw ci yeneeni càllale yu koy dëgëral ci li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi. Am na jeneen yilla ji ci nekkit ci càllale gi ba léegi, ndax am na ci waajoo xam ne lam yu sàmma, maanaam mubham la, waxuñu moom mooy kan, dañ ne rek aw waay, xamuñu waajoojee mooy kan. Kon càllale ji des naa wér, donte ne am na boroom xam-xam yu koy dëgëral. Waaye xadiis bi da ngay fekk la mu ñëw di wax, maanaam lu consensus la, boroom xam-xam yépp dëppoo ci laay ñu weesoo yépp di ko saxal, Alxuraan di ko saxal, te mooy ne kenn du sàkku ak wallu si ko dul Yàlla. Innahu la yustaxaathu bi wa innama yustaxaathu billah. Loolu yi mooy xadis bi, ndax xadis bi li mu ñëw di nettali mooy ne dafa am ci naafeq yi ku daan lor jullit ñi ci jamono yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, koo xam ne ak loram taroon na lool ci jullit ñi ba mu jaaxal leen. Ñenn ñi ne ah, te ñoo dem ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu walluñu ci waa ji. Bi ñëwee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen: innahu la yustaxaathu bi, man day kenn du sàkku ak wàllu ci man, wa innama yustaxaathu billah, ki ñuy sàkku wàllu ci moom kenn rekk la, te mooy Yàlla subhanahu wa taala, moom rekk la ñuy sàkku ak wàllu ci moom. Kon wax joojee lu dëggu la, kenn du sàkku ak wàllu ci loo xam ne ka ngay sàkku ak wàllu ci moom mënu ko kudut Yàlla subhanahu wa taala. Wax joojee nee naa la mboolem laaya ji, laaya yi jiitu daf koy saxal, daf koy dëggal, Alxuraan ñëw na di ko saxal, di ko dëggal, consensus la ci mboolem boroom xam-xam yi. Kon xadiis bi ak wéram ak ñàkk wéram ci buntu bi du si changer lenn, wax ju wér la.
Wax ju dëggu la ci wàllu maana, donte ne càlla ji am na ak yilla. Kon daal mbokki jullit yi, ci ak tënk, bunt bi borom téere bi daal di fas fii ci ne jullit bi warul sàkku ak wàllu ci kudut Yàlla subhanahu wa taala, warul jublu di ñaan kudut Yàlla subhanahu wa taala. Bis bu ko defee tabbi na ci lii di ashirk bu mag bi, te mooy bokkaale bu mag bi. Moo tax mu ne baabun min ashirki ay al akbar. Ba tax na jullit bi war a wéral pas-pasam ci li weesu, ci ne lii di ak xéewal ak wërsëg, Yàlla rek moom moo ko yor. Lii di ak lor, lii di ay nattu, nit ki nekk ci xat-xat, nit ki nekk ci danger, Yàlla rek moom moo ko mën a wallu, Yàlla rek moom moo ko mën a génne ci situation yooyee mu nekk. Mu dëggal ak jubloom ci moom Yàlla subhanahu wa taala, di ko ñaan, sellal ko ak ñaan. Bis bu ko defee Yàlla génne ko ci loolee, Yàlla wallu ko, comme ni ko laaya yi waxe. Kon lii lu war a wér la ci pas-pasu jullit bu nekk, mu fas ko ci xolam, bañ a jublu ci ay nit, bañ a jublu ci ay mbindeef, mboolem mbindeef yi, moo xam waliyu la, moo xam nit la, moo xam jinne la, moo xam bàmmeel la, moo xam sëriñ la, moo xam ku mënti doon. Mbokki jullit yi, même yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ko, di ko waxaat saa su ne, kenn du jublu ci moom si di ko jaamu, wax ma la keneen. Lépp loo xam ne aqu borom bi la subhanahu wa taala, duñ ko defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajma'in.